Délit la, yóbbu ko ci crime, mais yemul woon ci crime, maanaam acte bi la ñu wax ne dañuy criminaliser. Mais yeneen yi nekk aux alentours, muy financement bi, l'apologie, propagande bi, yooyu yëpp ci stade délictuel, parce que yooyu noonu condamné wuñ ko Sénégal. Ku mu neex, ah d'ailleurs yaa ngi koy gis, gars yi ñu ngi promouvoir LGBT, non? Wally Seck ba mu solee t-shirt am bi, yuuxu nañ fu ne, mais kenn mënu ko cee woon tëj de, parce que loolu kenn condamné ko. Tey ji gis nga ñi leen di défendre, ñu ngi ci réseaux sociaux di défendre. Kenn mënu leen topp dara. Mais looloo tax sëñ bi mbir mi yéex lool, parce que ñi koy def jamono ji dara fekku leen ci. Dara mu loolu lu ko waral mooy yéexaay bi. Moo tax sëñ Cheikh Thioro bi ne bi mu nee gars yi gaaw leen, ma ne ko déet sëñ bi, yow yaay gaaw, parce que yow am nga initiative loi. Ba pare yow n'importe où joxuñu la mandat, yow waa Touba ñoo la jox mandat. Particularité la, yow surtout Serigne Touba nga, maanaam xeex boobu noonu boobu da ngay ñëw rek proposer ba keroog pencëb Yàlla, yow yaa ko fi dakkal bu dakkee ci infraction boobu noonu. Loolu jihaad la. Noonu laa ko jàppee woon, parce que tey jii est-ce que xam nga ne coow li li muy bëri bëri bëri, am na ñoo xam ne ils peuvent s'en sortir indemne.
Ah oui?
Ah Ñi ñu jàpp ni.
ci ñi ñu jàpp? Comment ça?
Mais buñ la gisul en flagrant délit d'acte contre nature, nu ñu lay tëjee? Ak lan lañ lay tëjee?
Mais xool leen li leen siis bi toppee rek, ci nga gis ne sortie bi du yomb ci ñoom, ku ci nekk ci ñoom.
Waaw, xam nga ki nga xamante ne dañ ne acte contre nature. Gisoo acte contre nature ci moom, kooku mënoo ko tëj ci loolu.
Il y a eu des vidéos yoo xam ne gis nañ ko seen
Y en a, mais y en a pas, y en a ñoo xam ne amuñ vidéo.
Waaw, c'est pas tout le monde.
Donc bu ñooñu dañ ciy génn. Donte taxaw nañ avoué ne góor jigéen laa, doo ko mën a tëj, doo koy tëjee. Ce ne sont pas des déclarations contre nature qu'on a sanctionné.
Acte.
Acte. Tant que gisoo ko à l'acte, mënoo koo condamné. Donc kon Sénégal Sénégal condamné wuñ góor jigéen.
jëf.
Ñii ñuy toll nii, góor jigéen lu fi dagan la fi. Loolu tax gaaw ci am solo, ndax tey jii nii la doon am, am na yoo xamante ne moom ña ca kaw dañ doon wax moom pour ñu libérer. Kaw 2019 bi dégg ngeen ci li ci xew. Donc kon intervention ci kaw dafa am. Looloo tax ci cas bi gars yi bi ñëwee ñu ànd ak sérénité, dal, teg la ay tànk xar dañ pour ñoom dañ ciy génn, dañ ci daal génne.
Di xaar appel bi.
Waaw.
Ak intervention.
Intervention yeeg yooyu. Moo tax effectivement sëñ Cheikh Thioro a raison de dire que ni waa gendarmerie Kër Massar ak le procureur Saliou Dicko, luñ leen félicité, luñ leen sant doyul, parce que takk der yi buñ taxawoon di na ko ñenn ñi doon informé hiérarchie yi nangam nangam, dara du xew. Dara du xew. Dañ ko fast track ba téye lépp, gars yi soog a jot.
Et puis personne ne s'y attendait.
Justement, teg ci yéen it presse bi ngeen joué ci rôle bu am solo.
Bu am solo, waaw.
Mais en violation du code de la presse.
Comment?
Gis nga correct génne na benn texte.
Rappel.
Rappel, waaw. Bu muy texte boobu def na ci, cité na ci article 17. Lu tax cité wul article 18? Wax ji yëpp article 18 da leen koy tere. Nee na journaliste wala technicien des médias amul sañ-sañ di wax ci nit ci orientation sexuelle am. Maanaam le code de la presse protège les homosexuels.
Loolu tam li ñu war a jooyanti la ko.
Mi ngi fi. Kan moo ko fi dugal? Ba gars yi di tëgg code de la presse bi, est-ce que yéen ñi sax dugg ngeen école?
Déedéet.
Teewut. Waaw, teewut loolu rëcc na dugg. Kon duggul n'importe comment. Moo tax seen milieu bi moo gën a infecté. Benn ngeen gisagum, di ngeen gisaat yeneen ak yeneen. Am na.
Am na yeneen.
Boo leen laajee seen i confrères, ay góor doxaat nañ leen ci biir rédaction.
Ci biir rédaction.
Ci biir, waaw, am na fi. Laaj leen seen i confrères ñi nga xamante ne dund nañ yéen i expérience yi, xam nañ li may wax. Donc loolu lan moo ko dugal ci code de la presse?
Ah yow nag Pape Moussa nag.
Mais code de la presse bi day défendre góor jigéen, parce que nee na amoo sañ-sañ yow Salma li ngay def nii. Amoo sañ-sañ d'après le code de la presse. Demal lire article 18 boo bëggee mën naa la ko liiral nga dégg ko.
Kii defoon na fi coow sax ba naan nañ ko waroon retiré.
Ak kan moo ko fi dugal ba pare nga war a laajte balaa nga naan dañ koy retiré.
Kan moo ko dugal? Lan moo tax
Ku ko fi dugal?
Ku la ñi
Parce que y a des lobbies LGBT yu nekk ci seen biir ñoo ko dugal ci texte bi, parce que texte bi day protéger góor jigéen.
Ah ñun nag dañuy wax de.
Ba yéen merci. Te wax gi ngeen wax nag ak am solo.
Waaw.
Wax bi ñi moo tax ñi ci wax ñëpp dama jàpp ne ci jihaad ngeen nekk de, ndax tey jii nii mën na kenn mënatul teg pression gars yi. Ndax ñi presse bi ubbeekoo ba pare nag ay sunu naataangoo laak nekkuñ ci yooyu de gars yi.
Déedéet.
Ku ci mënti dal, gars yi dañuy wax ak yow.
Ci njub la ñuy ànd rek.
Kese. Donc kon yéen lijjanti leen en même temps lan moo dugal benn disposition de protection des LGBT ci seen
Yow loo ci xam?
Ah.
Loo ci xam ñi ko tëgg kay ngay wax.
Waaw.
Code de la presse bi dañ koo tëgg ay ati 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 at. Loolu kay ña nekkoon ca biir ngeen di laaj yéen noo leen def ba lii Parce que rëccul moom.
Lu ñu def ba dugal ko.
Ce n'est pas par inattention. Rëccul parce que li bañ koy tëgg ëpp na 20 ans, jamono Ablaye Wade.
Loo bind kay toog xalaat dugal ci.
Autant d'années. Kon donc loolu rëccul. Lan moo ko fa dugal? Li ko fa dugal moom moo leen di wax li leen dab léegi nii te jeexagul. Li leen dab léegi mooy ay personnel de média ngeen di gis, ay journalistes ngeen di gis, te di ngeen gis yeneen i yeneen ci seen biir ëtt bii nii.
Ci biir presse.
Ñoo xamante ne ñoom la.
Mais li gisoo ko ci comment ça s'appelle encore, code douanier, li gisoo ko ci code de terrorisme, code de la presse ngeen ko gis. Kon léegi laaj leen loolu ko fa andi.
Waaye sa du presse responsabilité bi mu am.
Moo tax ngeen war a dénoncer. Responsabilité mooy dénoncer leen lépp lu bon. CORED ci loolu la waroon njëkk a taxaw. CORED mooy lan? Kuy saytu les règles d'éthique et de déontologie.
Déontologie.
Waa éthique lan moo ko gën a ñàkk éthique bu góor jigéen? Pourquoi CORED moom moo waroon njëkk a ci xeex bi? Muy taxaw naa leen non, boo leen di wax xool leen fii. CORED waxal ci article 18 bi, loolu ngeen ko war a wax, parce que règle d'éthique et de déontologie lan moo ko gën a violé ngóor jigéen? Ñu ne nag nit ki orientation sexuelle mooy góor bi bu dee orientation sexuelle am ci góor la ko yóbbee, yow bu ci wax. Bu dee jigéen bi ci jigéen la ko yóbbee, bu ci wax.
Waaw, dinañ wax nag.
Loolu la article 18 boobu wax. Te laaj leen waa CORED lan moo tax xeexuñ loolu, parce que loolu ci règle d'éthique la bokk. Lu tax CORED musul xeex loolu? Tey muy ñëw naan leen wooy bu leen di wax xaw ma lan ak lan, Sambata Ndiaye xaw ma lan. Bon.
Mais li nga wax dafa garaaw fi mu ne nii, dama mel ni
Xool leen ña ko tëgg ak ja koy jëriñoo jamono ji. Waaw, te li tax ma jàpp ne mbir mi moom day neex rek, parce que koo jàpp, mais xoolal gars yi en pleine couverture de conférence de presse ñu ne la ciix, kooku amul temps effacé.
En civil surtout.
Kooku amul temps effacé, kooku amul temps saytu. Looloo tax koo gis gisaat leneen.
Waaw, moom message dafa ne harcèlement la.
Ah non, loolu benn cas rek la. Après téléphone bi yëpp la ñuy exploité. Des na moo tax ma ne la mbir yi day des.
Waaye harcèlement depuis 2022 nee nañu la commencé yónnenteeg waa ji message.
Ma ne la góor jigéen bu may harcelé, bu ma la dóoree arrêt, waxuma la oustaz ba naan góor jigéen bi daf koo ne je t'aime, moom muy nee na bu gisee appelu góor jigéen bi du ko jël. Nu mu def ba xam ne nu mu def ba xam ne kooku numéro kooku la?
Waaw, ma ne Non, Joxe numéro bi sax déjà. Jigéen bu la bu kii nii sax, yow da nga dul joxe sa numéro.
Yow déjà kii nee na daf la nopp ba pare nga jox ko sa numéro. Après déclaration d'amour bi nga ko soog a jox sa numéro. Un. Deuxièmement, mu ne da koy gis bañ ko wuyu. Noo def ba xam ne moom la? Kon da nga ko wuyu, musoon a wuyu, moo tax nga xam ne moom la. Bàyyi jàngale ak alxuraan ba naan woy woy góor jigéen baa ngi ne la xaw ma lan 2022 ba léegi ngay wax ak kii ab dung bàyyi yi ñu nekkee.
Doy na waar.
Donc yooyu moom moo tax te gis nga li ci gën a garaaw kële kañ jàppee ci sali.
Waaw.
Mais Crise de jalousie ah.
Majib Seck. Waaw.
Parce que woy jàpp na ne ubbi yoom dem na ubbi ji feneen, mu ne warul mën a nekk, genre dañoo fiir quoi, dañoo romantique, ils sont sentimentaux, mais góor jigéen ñàkk na jom. Moo tax circonstances yi endurci gis nga yooyu nag moo tax justice li tax mu war a def lii ak responsabilité ko bi ko di ko defee mooy ne bu ko justice deful rek, nit ñi comme que Sénégal toléré wuñu LGBT. Je répète, Sénégal toléré wuñu LGBT. Je répète, Sénégal toléré wul LGBT.
Waaw.
Le premier ministre, quand il dit que pratique yi ñu toléré en keñ am na yu ñu toléré te loolu waruñ koo toléré, xam nga yàlla. Ba da ngay gis xew gis benn góor jigéen foofu muy tàccu, sénégalais yi ñoo fay ne. Buñ ko toléré wul woon dañ koy dóor ba mu bëgg a dee, dañ ko toléré kooku.
Mais Ndongo Diop dugal na benn vidéo Facebook démb, ay góor jigéen yu doon sabar ci benn dëkk bu ma bëggul wax tur bi.
Mais Simb Gaynde, Simb Gaynde, vous vous rappelez? Day am góor jigéen, non? Donc pratique yooyu lañ toléré effectivement.
Tam xarit.
La live TikTok yi góor jigéen dañ fay nekk.
Tam xarit Taajo boon bi.
Taajo boon, waaw, góor romb jigéen sabadoor, te pourtant pratique yooyu dafa xaraam. Mais yooyu ñun dañ koo toléré. Góor jigéen buñ taalee live, mais jigéen ñi ngay gis ñu fees fa dell di tapoter.
Waaw, di partager.
Léegi loolu nag ñun dafa bokkaale parce que je te parle des éléments culturels, simb gaynde, taaja boon, yooyu ay mbirum culture la, mais bokkul te ak pourtant bu ñu demee ba intégré ko suñu culture, ça veut dire que dañ ko toléré. Loolu nag bokkul ak góor jigéen parce que association yooyu noonu ñi ko jiite, gisoo waa ji booy day entraîné ceene ngand bu la dóoree nga toog te dunq la.
Jaaji.
Kon donc góor jigéen ak efféminé mën na bañ a bokk. Tu vois des athlètes de haut niveau nekk ay dunq. La plupart léegi seen propagande fu ñu koy jaarale ci ay sport de haut niveau, football, coupe du monde, Jeux olympiques, foofu la ñuy jaarale seen kii. Donc ça veut pas dire que ni efféminé nga rek Que mooy loolu. Léegi nag ñu bàyyi procureur doxal. Ñu bàyyi brigade Kër Massar doxal. Te bañ cee duggal yoo xamante ne day nduru folklore. Mame Matar Gueye yi muy wax, man gëwuma loolu. Non, Salma.
Liste bi.
Góor ji, xam nga ñoom Jamra nee nañ nan lañ jotee liste bi. Gis naa la Pape Ousmane keroog nga koy teg.
Waaw.
Que ni benn xew góor jigéen ci àdduna bi, ñu ne léegi nañ ko defee Sénégal. Un Sénégal dëkk bi gën a intolérant ci LGBT, ñoom dañ ko boole ci pays moins sûr. Naka la ñuy amee seen événement? Ñu ne léegi point pays moins sûr bi nga xamante ne dañuy sulli góor jigéen di ko taal, ñoom foofu lañ koy defi jee. Benn incohérence bu ma comprendre wul. Organisation bi gën a féroce ci xeex góor jigéen, nga ne da nga juum ci adresse am. Envoyé woo ko invitation moom kese de, da nga ko envoyé liste invité yëpp. Luy loolu? En quoi c'est cohérent loolu? Maanaam ñun am nañ xew, ma invité Pa Ousmane, invité Sëñ Cheikh Thioro, invité Salma, léegi war a invité Bamba, ma envoyé ko liste invité yi. Luy loolu? Yow kay boo ko envoyé, bu doon ñoom dañoo jot invitation, munoon naa comprendre njuumte bi ci adresse bi. Mais nga jot liste invité yëpp, et puis bu boobaa boo publier liste boobu, ban sens lay am? Porter plainte, démenti, coow li ne cour ci dëkk bi, munoo am preuve ci 165, 650 personnes, munoo ci am preuve. Balaa caag doo bàyyi procureur doxal li muy doxal neex na.
Wala nga dem nank jox ko ko.
Li muy doxal am na temps moom procureur, parce que foofu ma ne mën nga am preuve, parce que fi mu toll nii ci étape bu acte contre nature délit la, foofu lañ toll. Kon foog nga am preuve visuelle yu leer. Munoo koy amee ci 650 personnes. Képp koo ci dugal, bu dee moom la sax, bu la porter plainte nga daanu di, te mën na dem ba retirer à Jamra
Licence.
Licence am comme
Waaw, te bu boobaa Jamra am na njëriñ ci réew bi nag. Bul fàtte ne dossier bi c'est criminel la léegi. Lan moo tax c'est criminel? Trafic de drogue.
Trafic de drogue, blanchiment de capitaux.
Moo ko criminalisé. Trafic de drogue, lan moo ko def crime? Jamra la, la loi Latif Gueye. Kon Jamra am na njëriñ ci réew mi. Buñ décrédibiliser seen bopp ci nañ nekk ci xeex bi nii. Alors léegi nag proposition de loi bi ñu jàllale démb
Conseil
conseil des ministres, man li ma xam ci juriste, des camarades de promo ak des consultants et cetera, 80 % lii lañ gën a d'accord que criminalisation bi. Parce que un crime ngay gis ñu tëj kenn mu def 10 ans ci kaso bi, duñ ko àtte.
Ñu àtte ko, bàyyi ko.
Ñu àtte, waaw, penam jeex wala leneen, te mooy loolu. Crime en fait, chambre, benn chambre à part. Heureusement que léegi il y a des chambres criminelles qui sont permanentes, mais au début cour d'assises lay am, périodique lay am, alors que li ñu bëgg mooy une répression rapide et efficace. Rapide et efficace. Juge bi am na 6 mois pour def son instruction. On est en matière délictuelle.
Oui.
Bu paree instruction, def ordonnance de renvoi, ñu dem taxaw devant attekaay bi. Or di nga gis ne yenn saa yi peine bi mën na gën a saf te délit lañ nekk, parce que ñii nii boo jëlee seen délit du benn par benn, mën nañ dem ba 10 ans. Déjà propagande, propager virus bi rek mën na doon 10 ans.
Mën na doon 10 ans, ok.
Yeneen infraction yi ñëwaguñ. Yeneen infraction yi ñëwaguñ. Donc kon pour man stade délictuel, Pape Ndiaye maa ngi koy nuyu au passage, chroniqueur judiciaire à Walf. Moom dafa mës a bañ criminalisation. Dafa ne nañu xoolaat texte bi, condamné yii nii mooy financement yi yooyu, ba pare gën a forcer, ba pare définir lan mooy acte contre nature.
Moom la ñu def, dafa mel
Donc kon moom li mu doon sàkku, li mu doon wax boobu léegi, loolu lañ ko may. Donc kon état bu criminalisation ak fi mu toll, foog ñu comprendre lan mooy enjeu bi. Pour man c'est plus un débat juridique que sociétal. Lan mooy différence entre délit ak crime? Loolu donte bi ñu doon xeex ñun ñëpp crime lañ doon wax, maintenant léegi différence bi c'est plus technique sur le plan juridique que une réalité sociologique. Donc kon lii nii ñu proposé, man gis naa ne c'est très pertinent, parce que dina définir clairement lan mooy acte contre nature, ñëpp xam ko. Ba pare LGBT, lesbianisme, gay, bisexuel, transgenre, yëpp day duggaale ci mbir mi. Promotion bi, maanaam bu doon bu loi bi jàllee, Wally Seck bu solatee t-shirt bii day dugg ci ndungu see. Bu loi bi jàllee, ñi nekk ci TikTok bi yëpp di défendre dañuy dugg ci ndungu sa.
Dañuy dugg, waaw.
Parce que défendre bi, le fait de défendre, da ngay dugg.
Mais une loi ne rétroagit pas aussi.
Non, Mënul bokk ak ñii moom. Looloo tax ma ne Honorable ak premier ministre ak président foofu leen fayiree.
Kenn waxatu leen.
Parce que ñoom ñetti ñoo am initiative de la loi. Donc kon dem nañ ba ñii nii moom mënuñu te bokkati moom. Une loi pénale plus sévère, Plus douce moom mooy rétroagir.
Plus douce.
Et là, ce sera une loi pénale plus sévère.
Plus sévère, oui.
Donc dinañ définir mbir yi te financement tey jii nii. Am na ñoo xamante ne ci biir defuñ benn acte, lañ leen di waaye, mais ay businessman lañ ci mbir mi. Pourquoi gars yi di am bëri vidéo?
Waaw, nee nañu de Pierre Robert moom da doon demandé vidéo.
Yow da ngay nekk dunqu. Yaa ngi def yëf yi ñàkki jom, yaa ngi def lu salte, lu bon, ba pare di ko filmer.
Waaw, mais si bu fekkente ni loolu lañ lay fayee.
Ça coûte très cher.
Waaw.
Ça coûte très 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 cher parce que en fait.
Ñaata la vidéo yi?
Non, de xam nga film X yi mi am na yu bëri yu gratuit, mais yi jëm ci ay pédoporno, yu jëm ci ay porno gay, dafa cher. Donc kon ñoom buñ ci amee vidéo dañ koy jaay. Léegi kiy jënd, kiy jaay, kooku du deful acte. Kooku ci mécanisme de financement la nekk. Wala di leen entretenir. Nga gis waa ji lan moo tax mu yeew rek way sida naa, donc utal ma appartement, demay fayal, demay fayal, ci financement lay bokk. Donc financement ak entretenir ak ñi nga xamante ne ñi ngi ci ginnaaw di leen defal. Parce que pourquoi ñu bëri xaalis? Parce que am na lobby yoo xamante ne du ñu ay góor jigéen, mais dañ leen di kii, di leen wan ne wala li ngeen nekk dara newu ci, et cetera. Ñooñu noonu bu loi bi jàllee dañ leen di tëj. Ainsi de suite, ainsi. Kon donc bu loi bi jàllee, seen code de la presse boobu dañ koy abrogé.
Dañ koy abrogé.
Ah, di article 18 bi mënu fee wéy.
Faaw mu génn.
Faw mu génn. Te loolu nag seen combat la yéen. Xeex leen ko.
Il faut ñu xeex ko.
taxaw ci Ndaxte seen milieu bi bëri na ay dunk.
Waaw, faaw ñu dem ci sëñ Xaadim, mais Pape Moussa, Pape Ousmane, Pape yee bëri. Dama doon dégg ñu naan ñenn ñi di wax que secret médical dafa am ci dossier bi. Lan moo tax ñuy divulguer seen li nga xamante ni moo di seen Waaw, sérologique.
État sérologique. Effectivement, secret médical, c'est un droit, c'est un principe boo xamante ne juridiquement ñëpp a ko consacré. Léegi état sérologique bi daf cee amaale impact parce que la loi 2010 03 moom moo ne képp kuy propager volontairement virus dañ la war a tëj 5 ans à 10 ans. Waaye léegi naka la ñuy xamee ne yaa ngi koy propager te xooluñ ndax am nga ko déet? Donc kon la protection bi am ci société bi mooy jël le dessus sur le secret médical, donte nag dina doon lu compliqué sur le plan technique, parce que ku ci nekk danaa la xaw ma woon. Mais bu dee enquêteur bi ci boppam moo la jël testé la, génne sa résultat teg, nga ne lii maa ngi koy soog a xam. Alors day mën nay gën a compliqué pour nga prouver ne xamoon nga ko, d'autant plus que test bi c'est anonyme. Ci loi 2010 bi nee nañ la test bi c'est anonyme. Lan moo tax boobu ba léegi ñu ngi demander à ce que ñu jël benn cercle ñi nga xamante ne les cas contacts ñu dem dépister ji leen? Parce que dépistage bi mënuñ koo def forcé. Au contraire, ku ci forcé nit sax mën nañ la cee daan 3 mois à 2 ans, ku ko forcé nit. Alors que fi mu toll nii, li ëpp solo c'est la question de danger public, de santé publique bu nekk ci askan wi. Kon bon, ñenn yi di wax way jabar yeeg yooyu, pour man foofu nañ def attention. Parce que bañ nañ ku forcer nit mu test, mais une femme en état day testé.
Bilan lay def.
Bilan lay def.
Général.
Donc kon boobu mënu ko bañ. Ku ko def ba am doom, yow xam nga ndax am nga wala amoo.
Parfaitement.
Donc kon boobu boobaa yow boo demee séq keneen da nga koo tey.
Lu leer nga wax.
Kon bu boobaa bu mu la bett ñenn ñi duñu dunq, duñu dara, waaye ñu mujj leen jëli nag, ndaxte effectivement amaale na ci mbir yi malheureusement. Bon, pour une raison X ou Y, mbir mi bu la dalee, soit tu es traumatisé wala tu veux faire semblant que tu vis quoi, alors que tu ne devrais pas. Alors vu sur ces angles là dina compliqué, mais secret médical fi mu toll nii dafa am bu ko féetee kaw, muy la question de santé publique. Loolu moom mooy tax ku ñu ne ciix dinañ la tester moom ba xam ndax yaa ngi ci
Ay ci Pape Ousmane.
Baye Xaadim, surtout cas bi mujj mooy Pape Biram Biga Ndiaye, suba sax la war a jàkkaarloog.
Waaw, Pape Ousmane, nañu Yàlla musal te aar ñu rek ba pare. Moom doy na waar ci premier jour koor, amul lu ñu lay bàyyi nga waxtaanee lu doy na waar daal.
Waaw, ci anamu Dénonciation.
Waaw, doy na waar. Waaw, léegi bi ci des nag mooy ci loi bi ñu modifié d'abord. Dëgg la nag, test bi c'est anonyme comme ni nga ko waxee, mais même bu dee da ko def ci anonymat, waroon na am fichier. Xanaa feer bu toll ni ci réew war na am benn fichier, même bu dee dañ koy garder secret, wala boog nit bu defee test war nañ mën a am code bu ñu war a xamee ni kii defoon na test année sàngam.
Moom moo koy xam.